Beaucoup partenaires yi nga xam ni ñoom la ñu àndal, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, ñoo tax ñuy lëmbee. Alors dañuy jublu nag ci waxtaan wi. Oustaz Mohamed Mbaye Jamil mu baax mi, ah yaa Oustaz, gannaaw ba ñu la nuyoo, tey ñu waxtaan, ñu ngi ci weeru rajab. Yaa Oustaz.
Tabarakallahu, ah, ñu ngi ci weeru rajab, weeru rajab.
Weeru rajab. Weeru rajab ak sa turandoo gën gi mbindéef alayhi salaatu wasalaam, lan moo ci xew?
Sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga rajab weer la wu bari barke, bari bayre. Bu l'islam doon am indépendance su julli, bu nu koy feete, rajab la war a tombeel.
Ah bon?
Waaw, weer yaa ngi déparé Muharram. Weer ni ngay waxee janvier, février.
Oustaz, fi nga ne baax na, xaar ma ñëw noonu toog sa wet.
Loolu laay bëgg sax, jege leen.
Jege leen xam nga
maa ngi jege ñaar ñoo xam lu daanu daanu lu dox.
Dëgg la.
Waaw, rajab. Xam nga rajab weer la ci biir weer. Ni ngay waxee january, février. March, April, May, June, July, August, September, October, November, December.
Eh ouais, anglais.
Ci anglais.
Yaa
Français.
Ci français nga ne janvier, février, mars, avril, mai, juin, juillet, août, octobre, novembre, décembre.
septembre,
Noonu moo amee ci français, noonu la amee ci arab. Weer yaa ngi déparé ci arab muharram.
Muharram.
Waaw, muharram mooy weeru tamxarit.
Tamxarit.
Waaw, gis nga boo ci génnee muharram, safar ngay dugg.
Safar.
Di weeru màggal.
Ok.
Moo waral ñu naan 18 safar.
Ok.
Mooy 18 fan ci safar, muharram, safar.
Safar.
Rabiu awal, rabiu thani, jamaadu ula, jamaadu saani, rajab.
Rajab.
Waaw. Soobaan ñëw, sawal, ramadan, zul hijja, zul qiyada, weeri mag.
La ilaha illallah. Waaye oustaz waay.
Weer yaa ngi noonu. Bu ko defee nag rajab nekk loo xam ni yonent bi lu jiitu muy nekk yonent daan na gént. Ruya kitaabun kadal ilxaawu min malakin maratibul waxyi la tartab wala tahami. Daan na gént. Mu mel ni yonent la koy dikkal. Daan na dox léeg-léeg romb garab. Garab gi ni ko maa yaa ngi waaj, gën gi mbindéef yaa ngi ñëw. Bu rombaatee xool garab bi du wax. Léeg-léeg mu romb xeer mu wax ko. Nabi daan na toog ba ci yàgg Jibril rombante ak moom wala malaayika. Ruya kitaabun kazal ilxaawu, léeg-léeg malaaka dajeeg moom.
Boobu wooteegul.
Boobu wooteegul, mi ngi ci 39 ans 6 mois.
Ok.
Ok.
Mu des 4 mois pour mu nekk li mu war a nekk. Mais léeg-léeg mu dajeeg malaaka mu ne ko ay sang bi nuyu naa la. Ci noonu ba ni mu demee ci xunt mi, ba ni Yàlla yónnee Jibril ci moom iqra bismi rabbika, mooy saar bi njëkk a wàcc ci alquran. Iz karrara atamaratin yaqulu la iqra bismi rabbika anta xaatimul muslimin.
Oustaz, dama tegoon Fatiha njëkk a wàcc.
Déedéet, alquran téere yonent yëpp am nañu Fatiha.
Ok.
Mais Fatiha yonent gisoo Fatiha. Booy compter saaru alquran yi 114 la, doo ko ci boole moom.
Moom Fatiha.
Waaw, bu ñu nee la alquran ñaata saar la, da nga naan 114.
Doo ko ci boole.
Doo ko ci boole. Bu ñu nee la fan lañ ko tënk, nga ne li tax suratul Ixlaas am doole, ñu ngi tënk alquran ci lam yalid. Lam 30 mim 40 yaa 10 lam 30 mim 40 muy 114. Neexee nga jël sama seen à calcul. Ñu calculé ko.
114.
Mooy 114, mooy lam yalid. Waaye xoolal, gis nga booy compter saar yi, doo ci boole Fatiha, waaye bu julli jotee Fatiha mooy farata, saar yi ñooy sunna.
Ok.
Ok, d'accord.
Fatiha ci faratay julli la bokk, boo ko deful sa julli wérul. Ñu dem avancé tuuti, l'islam wàcc na. Bi l'islam wàccagul nag, Makkatal Mukarrama ñëpp sopp nañu waaj.
Ok.
Baax na lool.
Avant muy woote.
Avant muy woote, baatu Lamine bi ngay dégg, Lamine, ñu naan Lamine.
Waaw, Lamine.
Tuddul Lamine, al amin la ci arab, mooy ku nu wóolu.
Ku nu wóolu.
Waaw, al amin.
Ñu naan Lamine rek.
Ñu naan Lamine.
Wala Lamzo.
Waaw kay, waa Makka ñoo ko tuddee woon al amin, mooy ku nu wóolu.
Ok.
Te Yàlla dafa mën affaire. Fexe na fexe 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 ba li ko war a wér pour secourir ko ci dundam, Yàlla teel ko effacé. Mooy 2 weer la ko woy juróom bu jigéen ëmb bàyyam dem. 6 at la am yaayam dem.
Moom Moustapha.
Moom yonent bi. 8 at la am maamam dem. Ñu jël ko dénk ko bàyyi Ali ibn Abi Talib Abdou Manaaf, moo ko téye ba ni lislaam wàcce.
Mu nekk jirim.
Amul mag bu góor, amul rakk bu góor, amul mag bu jigéen, amul rakk bu jigéen, amul ku ko wéttali, amul ku muy xool di yëg baayam ci yow, mbaa muy xool jigéen di xool ndeyam ci yow, parce que famille ndeyam après gisuñu. Mun lu ko raw laa lay wax.
Lu si Yàlla jublu.
Parce que daf ko bëgg a daan na xool boppam ci seet nag. Ni adaba ni yar na ma. Rabbi sama borom fa ahsana moo rafetal ta'dibi sama yar.
Allahu akbar.
Bu ko gaa yi ne sa jëmm ji rafet, mu ne xool bee ko gën a rafet. Wa akmalul wara la Cheikhul Khadim waxoon. Wa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara.
Dëgg la.
Sëñ Sëñ Bamba Laye kenn day Moomoo.
Bilaay bilaay, ñoo leen gën turandoo. Bilaay, ñoo leen gën turandoo.
Dëgg la.
Gars yi ñoo leen gën turandoo nag.
Mbégte ak assurance mu ngi dépendre ci ñu tuddee la yonent bi.
Oh.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam mi ngi bëgg a ñëw ci man.
Waaye bu ñu ko tuddee sa yàpp yaram aram na safara.
Mais nag oustaz, nga baal Après naan laaj benn question.
Lii ma dal. Lii moo ma dal.
Ak ca ñëwal.
Ci question réponse bu ñu fa tollee.
Ak lu mën a xew.
Ñi dañ tudd.
Bàyyil mu ñëw ci ñun. Loo may iñaane, dag ma teg bët.
Ñu naan leen moomo.
Dag ma teg bët.
Nee ko ak ndaw la.
Tudd yonent bi.
Dootoo ko tal lépp loo gis.
Tudd yonent.
Walaay ak daw la, dag ma teg bët. Cheikh Anta kii teg na ma bët. Bilaay yaa ma teg bët.
Tudd yonent bi ñu naan la moomo.
Ma ne la.
Teg nga ma bët, bàyyil.
Wala ay kona.
Waaw.
Tudd yonent bi ñu naan la kona. Tudd yonent bi ñu naan la.
Bilaay dag ma teg bët. Bilaay dag ma teg bët. Ñëwal.
Xoolal, l'islam bi mu départul ñu tuddee ko Al Amin à l'âge de 35 ans, 36 ans.
Ñëwal ci man.
Kaaba gi maam Ibrahima ak Ismaïla ko tabaxoon. Waaye dox nañu ko, toj nañ ko, waa Màkka tabaxaat ko. Bi ñu tollee ci fóon, mooy xeer woowu ñuy fóon. La ñu am problème ngiiru Màkka yi, ñii naan ñooy teg, ñii ñooy teg. Ci la ñu ni léegi nañu d'accord ku njëkk a dugg ci xurum mooy espace su Kaaba gi ak ku mën a doon lu mu mën a wax, ñun ñëpp nañu nangu ñu d'accord. Ñu toog tuuti rek sang bi ñu tëll bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te xoolal li ma lay wax, fexe na ba bi muy toll ci âge boobu amul fu mu war a tiitaroo ci askan, ci bàyyi, ci yaay, ci maam. Bàyyam dem na, yaayam dem na, maamam dem, ñu dénk ko magi bàyyam bi jur Ali ibn Abi Talib. Mu daal di lu xew, ñu ne ko xeer yi lañ bëgg a teg. Luy problème, ñu ne ko ngir yi kat lañ, mais kenn ku ne nee na moo koy teg. Mu ni indi leen ma mbalaan. Ñu jël mbalaan tegal ko, mu ne ngir bu nekk na yebal ki mu gën a wóolu mu téye benn cat, kat cat yi ku ne téye. Mu jël xeer wi teg ci digg bi, ànd ak ñoom ba ci kaaba gi, mu jëlaat roof ñëpp si biir ni ko kenn du yow ci àtt bu rafet bi. Fa sama wu ñoo ko tuddee Al Amin, ku ñu wóolu.
Ku ñu wóolu ki.
L'islam départ mu am indépendance mag 40 ans, mu xëy ni Yàlla moo ma yónni. L'islam mu ngi déparé ci dans la clandestinité. Wa kana da'watuhu sirran salaasa sinina Yàlla woo inda daaril arqamil xasim.
Cey clandestinité.
Tinité.
Eh Yàlla. Ñoo lañ bëgg ñun bu ñu la amuloon fu ñu jëm.
Oustaz dag may Oustaz non seulement énervé too ma, waaye da nga dagg sama xol.
Barki Rasulullah, ñun bu ñu la amuloon fu ñu jëm.
Oustaz, man kontaan naa ci yow.
Clandestinité.
Ndeysaan.
3 ans yonent bi lay convaincre nit ñi, day ñëw daal di Cheikh Anta nga def nga ne ko maa mun la damay woote diine yoo xam ne yàlla yi ngeen def yi mooy ay Uzza ak Manaat ak Laata mooy seen statue bi ay yàlla.
Dafay porte à porte.
Waaw. Kon du ñu Yàlla bu gisee lu dëgër ni non non bu ma ko waxat, xam nga gëm-gëm. Nga fekk nit naan ko bu ma sañoon daal da ngay nekk di jàng daal mu Alaaji Maalik daal bo pas-pasam dëgg la, day xeex ak yow de.
Dëgg la.
Yonent bi fekk na Màkka ñu am pas-pasu seen yàlla yi. Ñu bu convaincre mu oyof ñu dugal la ci diine, mais du tey booba dañu daan nëbbatu. Daaru Arxam ibnu Abil Arxam fa la ñu daan dem di jaamoo Yàlla 3 ans yoo xam ni porte à porte la nabi di def.
Di def porte à porte. Di wut ko mu convaincre.
Waaw, daa watu wooteem di sirran ci suuf salaasa sinina.
Di massifier
3 ans muy woote di nëbb, di woote di nëbb, di woote di nëbb ba am 39 personnes.
39.
Omar moo dugg doon 40.
Ah bon?
Omar Xataab kenn du moom. Omar bi mu duggee ci l'islam fekk ñu 39 te booba jigéenam la gis muy jàng alxuraan, moo Xabbaab ibnu Arat, ah ñu leen di jàngal alxuraan, mu ñëw Fatimatu attaqué leen, dóor jëkkëru rakk ji, te jigéen loo am am sañ-sañ boo laal jëkkër mu song la.
Dëgg la.
Te Omar ibnu Xataab borom kàttan la. Waaye comme Omar dugg na mbéj jëkkëru rakkam, rakk ji riposté. Ñu ko dugg nañu ci islam, defal lu la neex, yaramam daw, rakkam bu jigéen la, naar dafa bëgg mbokk. Mu daal ne ko ma xool lu ngeen di jàng, mu ne ko du ma la ko jox lu dul dem nga sangu, ma wax la nu ñuy sangoo. Omar dem sangu, mu wax ko nu ñuy sangoo yépp, mu tariloo ko ni ko bul téye kaamil bi. Laa yamassuhu illal mutahharun.
Cey.
Nañ la xoolal Omar xool parce que arab la, alxuraan arab la. Mu jàng suuratu Taaha, maa anzalnaa alayka alqur'aana litashqaa illaa tazkiratan liman yaxshaa, mu lakk xool ba.
Allahu akbar.
Ñaan dafa am doole de.
Cey.
Avant Omar di tuub dafa amoon ñaari Omar yu ne woon Màkka, Omar ibnu Hisham ak Omar ibnul Xattaab.
Ñaari Omar la woon.
Waaw, ci la téere yëpp d'accord ni tëdd di jaaxaan guddi moo ëpp yiw tëdd dëpp.
Ok.
Yàlla day wàcc ci nattable olof ndax nit ñi ni ñu metti léegi ba asamaan ñeenteel di séddale teraanga yi, ñu wax ni ku ci dëpp mën ngaa bañ a am sens.
Waaw Oustaz, ñun ñuy dëpp nag.
Ak man.
Lu mu la Lu mu la tontu?
Waaw Oustaz. Oustaz, ñun ñuy dëpp nag.
Ak man.
Waaw Oustaz, ñun ñuy dëpp nag.
Waaye guddi gi yàgg yàgg da ngay dëppal.
Man Oustaz, benn problème laa moom Oustaz, munoo fexe man ba du ma dëpp.
Non, da ngay
Man lu munoo fexe ba du ma dëpp.
Mais di nga dëppal.
Pour nga nelaw faaw nga dëpp.
Il faut ma dëpp.
Souvent nag ku fiir noonu lay def, boo gis mu fiir rek benn la ñu fiir ñëpp. Ñu fiir du fiir sa bopp.
Mais recommandé wuñu nelaw di dëpp.
Déedéet, waaye Omar ibnu Xataab, yonent bi Omar ibnu Hisham la gënoon suivre parce que jàmbaar la woon.
Ci yoon wi.
Mais bi dafa daan wax naan allahumma ayyidil islaama bi ahadi umarayni. Saa yu jullee ba pare yonent bi allahumma yow Yàlla ayyidil islaama, Yàlla na nga dëgëral l'islam bi ahadi umarayni, ci kenn ci ñaari Omar yi, Omar ibn Hisham wala Omar ibn Khattab. Ñaan gi bi mu déclenché fekk leen ñoom ñaar ñu tër toog ci wetu Kaaba gi, ñaan gi ñëw di wër Omar ibn Hisham fekk mu dëpp. Bu xoolee Omar ibn Khattab mu jaaxaan mu roofu ci moom, ci la leen di jugee mu déclenché.
Cey.
Waaye pour njëkkante rajab gi bi mu déparé balaa dóor jigéenam bi ñu jox ko soratu Taaha, yaramam daw, mu laaj fu yonent bi nekk, ñu tegtal ko mu dem.
Waaw. Cey.
Bi muy dugg gars yi dañoo yëngu rek ni tey la ñuy dee. Bu yaay Omar ibn Khattab la. Omar nag jàmbaar la woon joo xamante ni góor ñemewu.
Oh.
Jàmbaar la woon.
Jàmbaar loolu.
Seydina Omar.
Loxo bi gaaw loolu, mu diis lool, ni mu daan sañse kenn mënu woon a sañse.
Cey.
Voilà ñu yëngu ni Omar la, Omar la, Omar la. Yonent bi ni bàyyi leen ko mu yegg si, bu bëggee jàmm ñu jàmmal ko, bu bëggul ñu sonal. Omar yegg si ak jaaseem. Yonent bi ni ko Omar lu xew? Mu ni ko diine ji ngay woote pour lan la? Boobu Yàlla nangu ñaan gi nangu na.
C'est ça.
Mu ni ko Yàlla kenn la, du ñaar. Omar ibn Khattab waxtaan ak yonent bi, nabi ni ko ndax da nga bëgg a tuub? Mu ni ko damaa bëgg a tuub. Nabi jox ko, waaye jàmbar biir jox ko seere yi. Tisbaar jot bi laa war a nodd, daana nodd naan ko allahu akbar, allahu akbar,
Di nodd nodd nëbbatu.
Di nëbbatu.
Cey.
Omar ni Bilaal looy def nii? Bilaal ni ko damay nodd pour woote.
Cey.
Mu ni ko noo koy nëbbee? Waaye nañu jiite dem ci Kaaba gi. Bu dee Yàlla moom moom Kaaba gi ca Kaaba gi di dëgg, xanaa déggoo Yàlla li ilaafi Qurayshin ilaafihim rihlata shitaa'i wa sayfi falya'budu rabba haadhal bayt. Yàlla moom moom néeg bi. Omar ni ko bu dee moom moom néeg bi te moo la yónnee nabi, na Bilaal yéeg nodd. Bilaal ak baat ba nga Bilaal dafa xawoon dotom.
Ok.
Munoo wax ashhadu, ashhadu la daan wax.
Ok.
Yonent bi daan wax Ah, saxaaba yi daan nañ ko rey ci loolu.
Ah, problème mu prononciation la am.
Mais bi Bilaal di noddu, yéefaru Màkk yi dégg ko di daw pour attaque ko. Dañoo fekk Omar de wër Kaaba gi.
Cey.
Naan déclenché naa diine ji jàppale yonent bi bis ni ki tey yéen magi Màkk yi laa wax, ku bëgg sa soxna ne ci fitna songal waa ji.
Laa ilaaha illallah. Cey Omar.
Gaa ñi ndeysaan, xoolal Sénégal ñaara fi am.
Oh.
Mooy pour nga jàll faw nga doon dof pour am xaalis réew mi. Ñaata nit ñooy doon dugg ko champ ndaw sa daal dugg ne ko gaa ñoo ko defal ko ay teraanga.
Teraanga yu bari.
Dëgg la de, dëgg la de.
Waaw, léeg-léeg sama xarit.
Xale yi, mais oustaz yi xam ngeen li xew ci réew mi, xam ngeen ko.
Lépp laay seetaan.
Yéen oustaz xam ngeen ba.
Xale yi.
Xam ngeen sëy.
Ay bañ a xam.
Xam ngeen Ndeye Ndiaye Bandeya.
Lépp laay seetaan.
Oustaz xam ngeen tànnaa ci xew
Yow da nga xam ne Ndiaye Bandeya.
Bu baax.
Ñoom xam nañ ñëpp te xoolal.
Rugi foo demoon?
Ko xamul.
Zantala laa demoon, loo fa wuti woon?
Kooku moom xaw ma.
Gulu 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 xamoo?
Non, ah si, gis nañ seen TV yéen a ko invité fii.
Ah.
Fii moo conseillé ko.
Ah.
Di ko réew mu métti ngeen nekk. Réew mi nag ngeen nekk nag naa nga xamal dara ñàkk fay.
Oustaz yow dama la bëgg.
Xale yi.
Sénégal.
Vous êtes informés.
Mais Boo saraxalee màdd lan lay jàppee, dañ lay loxoti ba nga jeex ñu sànni la.
Oustaz yi ñii.
Dëgg la.
Réew mi boo fi nekkee waxuma nga am fit ci lu amul logique. Da nga am fit ci logique bi nga nekk.
Oustaz yéen parfois yow mën nga am envie dem benn place, benn hôtel bu mag, dem nii jël fa nuitée wala genre dem noppalu ji, di nga koy def.
Incha allah taala bu ma génnee nii léegi damay dem voyage. Bu ma nee ci hôtel.
Ñoom ay nit lañ.
Ma lay fanaan.
Yow Oustaz yéen a ngi noos nag.
Damay dem voyage.
Yow kenn tënku la ci dara.
Maa ngi am vol à 17 heures. Gisoo ni ma solo. Ba pare léegi ba laaj la bu ma nee ci hôtel laaj.
Sant leen nabi nag, sama turandoo defal na leen, wàccoo na ak yéen.
Loolu di ngeen ko bàyyi.
Yéen oustaz yi wàccoo na ak yéen.
Oustaz xanaa.
Ñii wàccoo na ak yéen.
Mais yeneen bi ñëpp a ko war a sant.
Yéen ñii surtout yéen.
Ñëpp.
Yéen ñii.
Ñëpp a ko war a
Li ma leen xamal.
Kenn ku ne am na lu mu la terale.
Ñii de moom ñii wàccoo na ak ñoom.
Léegi daal.
Léegi nga ni Seydina Omar bi ñu ñëwee ci Bi ñu ñëwee
Omar wala mu déclenché l'islam. Daawati nabi aslama Faaruq.
Fekk Bilaal muy nodd, Omar di wër.
Omar di wër ne leen yéen laa wax, yéen ñi waxoon ni waa ji du déclenché mbir yi, ku bëgg a sa jabar nekk ci fitna wala sa doom doon jirim fekkal fi Bilaal nekk. Ay ni dof la, dellu seen kër yi nag. Ah, l'islam commencé nag. Wa bi sababi daawati nabi, ci sababu ñaanu yonent bi. Aslama ci la tuube al-Faaruq Omar ibn Xattaab, summa bihi kaana al-xuruuj li nahwi masjidil haram wa innahum xaraju min ba'di kawnihim zujulan wa kaana shihabu diini za bi l'islam nag bu doon am indépendance. Jour bi Omar tuubee mooy nekk indépendance su l'islam nag ci lañ génn.
Jour boobu ci lañ génn.
Ci la ñu génn ci biti.
Ok.
Ñu génn, l'islam commencé nag di woote di woote di woote di woote, mais ci biir woote gi nag ñu ngi leen doon fitnaal.
Ci biir woote bi.
Waaw. Boo gisee Éthiopie xaw a jege Màkka, Éthiopie Màkka 2 heures de vol la. Parce que Bilal Éthiopie la dëkkoon.
Ah, Bilal éthiopien la.
Bilal éthiopien la woon, éthiopien la woon.
Oustaz wuy ma, kenn topp la ci yooyu dara. Yooyu moom waxal rek, amul problème.
Oustaz yow xoolal sa wax amul, xoolal sa wax amul grammaire.
Amul grammaire bilaay, amul yooyu.
Yow xoolal Baal nañ la conjonction de coordination, yow baal nañ la yëpp.
Xoolal li dal suñu papa Mbaye Peex rek moo dal, topp ñu la ci yooyu dara.
Yow waxal rek.
Léegi nag.
Waxal rek.
L'islam départ na. Mais problème bi loo alxuraan Yàlla Ni fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. Benn yoon répété na ko deux fois ci saar bi baat boobu. Fa inna ma'al usri yusran, Yàlla ni lu mu jafe-jafe toogal xaar. Lu mu jafe-jafe toogal xaar, yàgg-yàgg dina neex. Waxaat ci Alxuraan: sayaj'al Allahu ba'dal usri yusran. Yàlla ni lu mu jafe-jafe toogal xaar. Moo tax xale yu jigéen ñi léegi, pour ñu am quatre jëkkër, cinq jëkkër ci 5 ans yi mën na yomb, parce que amuñu patience toog muñ. Waaw, góor ñi amuñu patience su téye, ndax dañuy xemmem bi ndaw siy sol baa teg ci korok top, wàcce benn body. Xale yu jigéen yi, góor ñi loolu lañ doon wër. Te xale bu jigéen bi bu tolloo ci jafte, faw mu dindi yooyu. Bu la commencé wéer loos, bu dee xemmem kat nga, doo fa toog. Yow góor, da ngay commencé génn doxaani. Bu dee jigéen moo énervé, gis nga moomoo melo, bari na jigéen buy ëmbee kër jëkkëram, amee doomam kër ndeyam.
Ndax la?
Ndax moog waa ji dootuñu attanante, parce que sëyuñu woon te Yàlla tax, dañoo xemmemante ba daje sëy. Ndax wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma. Sëy, relation boo gis, mbëggeel la ak yërmande, bu ci amul du dox.
Parce que foofu li ñuy wax mooy jigéen ji dafa ñaaw.
Waaw.
Léegi bu ñaawee, boo ko xeeme moon, désir bi nga amoon ci moom dafay dañ.
Bu boobaa garmi pire mooy téye soxnaam, mooy caprice yi. Toog ba guddi mun la xoolal, 3 heures du matin mun la damaa bëgg a kew. Nga wër a wër dem, léeg-léeg mun la damaa bëgg a biri del, ñu baal ma, léeg-léeg damaa bëgg nangam, léeg-léeg damaa bëgg nangam. Jigéen ñi lay wax loolu parce que caprice bi ñu toll la. Pourtant am na koo xam ne dañ koo tooñ, ëmb na 9 mois yoo xam ne ñi mu dëkkal fi xele ba gérer ko te xamuñu ko. Mais kee comme xam na ni basam daalewu, faw mu defante, faw mu ñàkkante, faw mu ñam-ñabal. Bu boobaa nag benke ñenkeem yi, bu dee góor, xola fa ngay xamee ndaanaan pire, fa ngay xamee góor pire, fa ngay xamee gentleman pire. Jantal du solu, du génne it fort, du def rasta. Jantal mooy kinu la booleel.
Oustaz, yéen la moo tax, oustaz, ngeen bëgg gaaruwaale?
Jantal du sol mbaxane teg ay verre.
La moo tax, oustaz, yéen lu ngeen wax rek da ngeen ci boole?
Oustaz, ñett la ñu de ku fi rasta.
Jan ah, génnoo leen ci yéen ñaar.